Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy seetaan ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey jii di alxamis, yem ak 1 fan ci mois de août 2024, yem ak 25 fan ci weeru tamxarit, di weer wi nga xam ne ci la Serigne Abdul Xaadir Mbàkke gane woon àdduna ci 3 fan yi tamxarit. Ñu nekk fii nag tey ci kër Serigne Sidi Mbàkke mu Serigne Abdul Xaadir Mbàkke. Daara ji nga xam ne ñoo fi ñëw nag di sëriñ daara ju bàyyi ko, xale yu bàyyi ko ci kër Sëriñ Abdou Lahad Bousso Afia, ñëw fii ci kër Sëriñ Sidi nag di fi def loo xamante ni kiimaan la ci àdduna bépp. Xañ na du kiimaan ci kër Sëriñ Touba, waaye kiimaan la ci àdduna bi. Ñoo xamante ni mbooloo mu daje toll ci 60 xale, xale yoo xamante ni ki ci gën a mag 30 at la mam, ci ay góor ak i jigéen. Ñu daje tey ci bëccëgub tey ji bi nu jullee suba 7 heures suba ba léegi ñu ngi fi ba daanaka léegi 7 heures jot ci timis. Bind nañ kaamil bi daanaka fi ñu toll, toppaat ko ak jekkal si ko rek moo ci des. Ñu taamu ko nag at mu nekk ñu koy binde fenn. Tey ñu binde ko kër Sëriñ Sidi Mbàkke mu Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne yaakaar naa ne indil nañ ko loo xamante ni xam na ko bu baax a baax. Indi ngeen ko foo xamante ni tamit pàkk bu ko xam la. Lii jàpp naa ne bu dut fii nga ko dégg ci kër Sëñ Touba, nga ko dal dégg ci Sëñ Touba ca Njaaréem ak ca yéen ak yooyu. Booba ba léegi nag boo ko fi déggaatee jamonoy Sëñ Saaliwu ba ci jamonoy Seex Mamadul Muntaxa, loola di amaat ay xale yu ndaw di ko def loolu, te kaamil bu dikk gën a mucc ayib. Loolu dafa mel ni kiimaan la goo xamante ni lii sunu borom waxoon ne maay wattu alxuraan, mel na ni wattu na ko ba tey. Ay xale yu ndaw ñoo koy jàng, ñoo koy bind te duñ ko xool. Loolu tawféex la. Sëriñ bi, yaakaar naa ne tey moom mbégte la ci yow. Ñu bëggoon nga yëkkati kàddu rek yoo xamante ni xam naa ne teraanga ji ñu la defal moom ju ko gën a rëy ci yow xaw ma ko, ndax teraangay Sëñ Tuubaa la.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay nuyu di sant bu baax ci kàddu yu rafet yi nga wax jiital ci waxtaan wi. Di nuyu suñu doom yi nga xam ne ñoo ñëw fii tey, jóge ci sunu doom ba tey, Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëriñ Afe Bousso, nga xam ne moo yor daara ji ñu tudd ko Muassasa Al Xaafiya, muy daara ju am solo joo xam ne mbooloo mu bare bare ci Tuubaa gi ña nga fa di xamlu seen diine, dafa xamlu xam-xam, dafa jàng alxuraan, muy jaayee ju ràññu ko. Man mii sama njaboot ñu ci daara ji, sama ñetti njaboot ñu ngi ca moom di fa jàng. Sama ci am satisfaction bu baax ci nekk gan fa nekk ak yar ba mu leen di yar. Ni nga ko waxee nag, tey ji moom mbégte mi ñu am, mosuñu am mbégte mu ñu toll, ndax lii nga xam ne waa daara Sëriñ Abdou Lahad def nañ ko fii ci sama kër gi, muy kër Serigne Touba di kër Serigne Abdou Khadir. Ñu taamool ko seen bopp, ñëw fi daja fi tey jii di fi bind ab kaamil, muy loo xam ne ni nga ko waxee ci Serigne Touba lañ ko mas a déggee. Moom Moo daa jékki-jékki wax woo am mbooloo ca Njaaréem ne leen dama bëgg ngeen bindal ma kaamil, te ñooñu ay kàllaf lañu doon sax. Ku defee ñoom ku ci ne jël ab jukki, kii ne jël naa ñeenti isib, kii ne jël naa ñett, ba kaamil bi egg, ñu bind ko balaa jant so, ñu jël ko sëriñ bi. Foofu ren commencé dégg ci taarixul islam bépp nag, ca dara ca tàmbalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fi ba ci Sëriñ Tuubaa, mosu ñoo dégg ku bindlu ab kaamil ci benn bis. Ci Sëriñ Tuubaa lañ ko njëkk a dégg. Ba mu fi jógee itam déggaatuñ ko woon ku ko defaat ba doon ko waxa ci jamonoy Cheikh Saliou lañ ko tàmbala déggaat ay gone di ko def fii, màggal jot ñu dajale bind kaamil. Ñoom nii nag li ci gën a yéeme, ay xale lañ doon yoo xam ne kenn defaloo leen ko, ñoom ñoo am seen initiative bopp ak seen xalaatu bopp ak xam gun xam Sëriñ Tuubaa digganteem Alxuraan, ñu koy defal seen bopp. Kon nag lii ñuy defal tey ñun am nañ ci mbégte bu baax a baax. Mbaar mii tey bi ma ko defee tey jii rek laa xam mbégte, te xam naa ne jariñoo naa ko, ndax lii yombut, yombut. Benn bis ñu dëkk toog sa ëtt bind la fi kaamil Alxuraan, loolu lu jafe la. Kon nag loolu moom tey ni nga ko waxee, yàgg nañ di am mbég, waaye mbégum tey mii nag moom mus sa am ci man. Sama xol da cee sedd bu baax a baax, muy lu rëy ci man, ndax mu wóor na ma ne tey sama kër gi bind nañ fi kaamil boo xam ne ci benn bis. Kon loolu yombut. Ni nga ko waxee, njabootu Sëñ Tuubaa la amee, waaye bi fi amee itam taxul mu bari. Xam naa ne bariwuma dégg fu ñu ko def. Kon nag man sant naa leen, gërëm leen bu baax, ndax Sëñ Tuubaa moom léppam Alxuraan la. Kitaabun bihi massaktu mustaxniyan bihi qariban wa anzanil musibati wal kaba la wax. Téere Alxuraan moom ci la sëñ bi jàpp, doyloo ko, soxlaawut leneen. Li muy nekk ci àll bi lépp benn wéttal la, mooy kay Alxuraan. Ba tax musiba mun ko masaa teg, tumuraanke bu masaa am, njàqal tiis bu masaa am, Alxuraan ji ñuy wéttali ko tax na daawu ko yëg. Kon mooy wéttalam. Bihi zaala gammi xiina amsaktu bi udan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi shahba la wax. Alxuraan mooy dindi sama njàqare. Saa bu amee lu ko naqar rek, bu tiimee Alxuraan fàtte na lépp. Moo tax nee na Alxuraan ci lay jubal, ci lay gindee boppam, waaye ñi ànd ak ñoom ñëpp tam ci Alxuraan la leen di gindee. Kon loolu mooy Alxuraan. Diini kitaabul Mustafa laa xayru wa yante ila siwaaya dayru. Nee na diine moom Sëriñ Tuubaa mooy Alxuraan Yàlla ji, te Alxuraan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy Alxuraan Yàlla rek. Kitaabul Mustafa mooy laa xayru, laneen nag nee na amut soxla. Alxuraan rek mooy xaritam, mooy ab soppeem. Kitaabu rabbi li qalilun wa abib yuhibbuni bi hubbihi kullu labib. Alxuraan moo tax ñu baax ñëpp bëgg sëriñ bi. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dundal Alxuraan ji, na ngeen xam ne yéen a ngi toolub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne tool bu mu gërëm loo la. Mooy tool bi nga xam ne fu mu mas a nekk, fu mu mas a dem rek, rawale Alxuraan moo ko fa yóbbu. Bi muy ñëw Daaru, bi mu jógee Mbàkke, ñëw Mbàkke, ñëw Daaru Salaam, ñëw Tuubaa gi, ba dem ci yéen, fu mu dem fu ne rawale woon ay gone moo ko fa yóbbu woon, bëgg ñu raw ci ndaw. Kon kooku mooy sëriñ bi nga xam ne moom ngeen doon taxawal. Ñaareel bi sax xam-xam bi nga xam ne ci ngeen di yëngu, nee ngeen loolu itam lu ñoroon sëñ bi la. Gone, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bi hifzi talaawa wajtanibu majaalisa saqaawa wax. Loolu la dëggal gone yi, nee na yëpp li ngeen am benn soxla mooy jub ak jàng, ak jàng Alxuraan. Waxaat ne wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Is kullu man fi samaani manaha min attaallumi fa innahu daha li bid'atin saniatin isil amal in lam yakun bil ilmi saabuhul xalal. Sëñ Tuubaa mu ne képp koo xam ne mi ngi leen di tere am jàng, jàng ak jàng, xam leen ne loolu leen def de ak réer képp la leen jëme. Ndax képp koo xam ne yaa ngi tere ci jamono jàngi xam-xam, yaa ngi woote bidaa bu bon boo xam ne ndax xam-xam bo jëf ju àndut ak xam-xam moom yàqu da caa yomb. Kon nag ngeen ci gën a soññ bu baax ci lii ngeen nekk, muy wut xam-xam, te xam ne xam-xam rek mooy li fi sax, mooy li fi jukk. Leneen lu ngeen fi gis rek Boo ko amee mën na laa indi lor. Xam-xam nag doo jële lor mukk mukk. Wax na ne nit ñi gënante wuñ ci ay ndey ak i baay, ci xam-xam ak diine la ñuy gënante. Loolu la Sëñ Tuubaa wax: fa'lam bi annama tafawutul wara bil xilmi wa diini yakunu fasbira. Nit yaa ngi gën nit te dax ko ëpp ko xam-xam baa nga gën koo jub ci diine, waaye rek newut ci ak ay sant. Wa bihima yafdulul man qad fadula la bintisaabihi li man qad ihtala. Nee na ci xam-xam ak diine la ñuy gënante, waaye du ci askan nag. Min jihatil ansaabi ummin wa abin. Ndey ak baay moom baax na lool boo ko amee bu baax, waaye taxul na nga gën. Li tax nga gën mooy nga am xam-xam, am diine. Kon nag ñu ngi leen ciy gën a soññ bu baax ci li ngeen nekk. Ay gone ngeen, na ngeen mënoon naa nekk ngeen nekk ci àdduna di ko topp ko dàq ak a wër. Yàlla dimbali leen ngeen di xeñtu ngi yoonu Sëriñ Tuubaa bi, mooy jàng alxuraan ak jàng xam-xam ak yar. Loolu mooy yoonu Sëriñ Tuubaa bi. Li ko taxoon bu jug benn mission la, mooy yeesal diine ak dundal xam-xam. Kon nag yéen yi nga xam ne yéen a ngi na leen wér na yéen a ngi ci toolu Sëriñ Tuubaa bi di bay. Kon nag sax leen ci bu baax te góorgóorlu ci bu baax. Li ngeen di def itam, fexe leen ba mu sax. Liggéey bu am solo la, ndax liggéey la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko tàmbali, moo njëkk a tàmbali di woote nit di, mi ngi leen di jàngal, mi ngi leen di yar. Loolu nag yëg nañ ko bu baax, njaboot ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo taxawu, gën koo dëgëral. Te gis nañ bu baax résultat yi muy am ci examen yi jàll yëpp, muy résultat yoo xam ne am yëpp ci am satisfaction ci kawe gu muy kawe. Kon nag yàlla na ko Yàlla yaa dëgëral, gën koo taxaw. Yéen tamit Yàlla sàmm leen ba ngeen doon ay mag, magi taalibe, magi murit, ay magi jullit yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da ngeen bokk ci ñi muy liggéeyloo. Te Sëriñ Tuubaa ku muy liggéeyloo day liggéeyloo ci diine ak xam-xam. Yàlla ngeen bokk ci ñoona. Jërë ngeen jëf, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa ne tey jii xale yi fii nu xëy moom da wax ne sëriñ bi nee na ku bëgg a xëy ci sama tool dalal ci alxuraan. Waxtu wi ñu bari ñu ngi yaakaar nawet bi di xëy di dem ci nawet bi, ñoom ñu xëy ci alxuraan. Ñëw na xëyee ko dale ko ci sa biir sas wi. Yaakaar naa ne tey bu sëriñ Son bu duggoon ci kër gi dana bég lool, sëriñ Abdul Xaadir dana bég lool. Wax dëgg Yàlla mbégte la moo xamante ni jàpp naa ne ñu ne fan yi ñu ne sëriñ Touba bi mu ñëwee Touba ak léegi 100 at yee ngi mat. 100 at te lu ko jiitu booba ba léegi lii tàmbaliwul dakkul, te booba ba léegi gisatuñ ku ko tollanti. Mu nekk ci alxuraan ne alxuraan Yàlla may na ma ko, Yàlla lebal na ma ko, lu nekk wax na ko. Sëñ Moussa Ka ne Mbaakol di bind di ko jox, Saalum yu bind di ko jox, Gànnaar di bind di ko jox. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Defal la canuk jigéen nam ko waxee. Kon sëñ bi sant nañ bu baax a baax Mbàkke, jërëjëf. Jërëjëf, ñu ñaan. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV. Tey jii di alxamis, yemook 1 fan ci weeru mois de août 2024, yemook 25 fan ci Muharram, tolloog 25 fan ci weeru Tamxarit gi, ginnaaw bi nu màggalee màggalug Sëriñ Abdou Khadir ba noppi. Tey nag ñu ngi fii ci kër Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke ngir jël ju foor joo xamante ni xale yi nga xam ne ñoo nekk ci sama wet nii, kenn ki nekk sama wetu càmmeñ di Sëriñ Mouhamadou Lo, mi ngi nii toog, dinañ ko jox kàddu, ak ki nga xam ne tamit moo di Sëñ Mor Bousso. Ñoom ñi tey danoo yendu fii ci kër Sëriñ Sidi Mbàkke mu Sëriñ Abdou Khadir, bind fi benn kaamil boo xamante ni tey tey lanu bind kaamil bi, lanu ko fas yéene bind, maas ko, suqi ko, def ko lépp ngir jébbal ko ñi nga xam ne nag ñooy saytu liggéey boobu nga xam ne moo di liggéey. Ñoom nag ñi ngi nekk fii ci daara yi Sëriñ Abdou Lahad Bousso Afé, fi la ñu nekk nag, fa la ñu jógee. Ñoom ñëpp ñi nga xam ne toll ci 60 nit, ñoom ñoo bind benn kaamil tey ci ay góor ak i jigéen. Dañuy jox nag ki nga xam ne moo di Sëriñ Mor Bousso mu leeralal nu kaamil bi, lan mooy sabab beeg taxawaay bi nga xam ne. Sëriñ Mor, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar bu baax a baax suñu site bi di Tanime TV. Ñu ngi leen ziar bu wér-wér, di ziar ñëpp, mboolem ko fi teew rek, di fas yéene yëkkati ay kàddu ci turu Munazamatul Awfiya fi nasril ilmi wal wahyi wal irsaad. Loolu nag di am jotaay boo xam ne wala di am mbooloo moo xam ne nii di leen tax a jóg du lenn rek lu dul jéem a matale kóllëre gi nga xam ne ni moo dox ci seen diggante ak seen borom. Boo xoolee tur wi rek daanaka daf koy leeral, Munazamatul Awfiya, ñoom ñoo xam ne nii dañoo fas yéene jug matale kóllëre gi dox ci seen diggante ak seen borom. Ndax gis nañ ne suñ borom bi muy tagg soppeem ba, xaritam ba, suñ maam Ibrahim, ci al wafa la ko taggee woon, doo xam ne wa Ibrahima la si wafa. Looloo tax nag mbooloo mi jug ngir jéem a kóllëre gi mata dox ci seen diggante ak seen borom, ñu jëm koo matale. Waaye ci naka la, ci yan yoon lañ koy jaarale? Mooy fii nasril ilmi, fas yéene di tasaare ay xam-xam. Tasaare xam-xam yooyu nag mooy waral def nañ ci ay téere yu baree bari. Waaye la wal wax yi, buñ defee nasril ilmi, def wal wax yi, maanaam di sensibiliser ndaw ñi pour ñu dem jàngi xam seen diine, waaye ñu fas yéene tënku ci jàngalem Serigne Touba. Waaye wal irsaat ba tey di jubbanti nit ñi, ba ci mag ñi nga xam ne nii seenum njàng xaw naa des sax, jëmmi mbooloo mi day teg ay projet yoo xam ne ni dañuy fexe ba ñoom ñëpp ñu xam seeni diine, jàng ko bu baax a baax. Kon mbooloo mi loolu mooy objectif am, loolu moom moo ko tax a jóg, di bëgg-bëgg lim lépp rek du génn jàngalem Serigne Touba ak bëgg-bëggu Serigne Touba. Ci loolu rek lañ nekkoon. Munazama bi nag di amal ay yu baree bare bari, jotaay yu baree bari. Bokk na ci jotaay bii nga xam ne nii saa yuñ jubee safar rek dafay amal benn bis boo xam ne nii moom lay jàpp ngir sant ci Serigne Touba Mbacké. Bis boobu nag bii mooy ñetteel bii di jëm, mooy troisième édition mu koy amal ba mu ko dalee amal ba léegi ñetteelu yoon. Bis boobu noonu nag daana ko waajalee ay téere yoo xam ne nii daf koy génnee, di ko tuddee maalim, di wax ci jëmmi Serigne Touba, siira Serigne Touba, di ko génn, mooy jaar-jaaru Serigne Touba. Waaye bokk na ci bis boobu liñ koy waajalee mooy bind kaamil boo xam ne nii comme nii nga ko gisee ñu koy bind ci même jotaay, ci benn jotaay. Kon kaamil bi nga xam ne nii moom lañ jël di ko bind nii, dara taxu koo jug lu dul waajal bis boobu noonu nga xam ne ni moom la ñuy jël ngir santee ko Serigne Touba. Ndax neex naa wax naa sànq ne nasrul ilmi, tasaare xam-xam, comme njàngalem Serigne Touba ak jëmmi Serigne Touba rek dafa doon tasaare xam-xam. Dañ ko war a jàngale, xamal ko adduna bi yëpp bañ xam ne Serigne Touba mii ñuy waxtaane xam-xam la. Kon loolu rek moom mooy objectif bi, moom moo waral ñu amal jotaay yi, bind benn kaamil ci benn bis ngir waajalee ko bis boobu nga xam ne ñu ngi koy amal, moo war a doon le 15 août bii di ñëw, war a doon troisième édition. Loolu moom mooy jotaayu, moo waral jotaay bii. Kon li aji ci kaamil bi ak programme kaamil bi ni mu demee lépp, xam naa sëñ Mouhamed Lo dina ko leeral léegi, incha allahu taala. Jërëjëf.
Barakallah, jërëjëf sëñ Mor. Yaakaar naa ne dégg ngeen ni mu leerale li nga xam ne moo di seen projet. Ñoom am mbooloo muy jàng lan moo xamante ni lii seen yéene ak li seen participation ci liggéeyal sëñ Touba mooy tasaare xam-xam ak yaatal ko ak njàngin woo xamante ni ak bind. Xam ngeen ne loolu day cosaan ci yoon wi, bind kaamil. Sëriñ lii nag du kiimaan ci kër sëñ Touba, kiimaan la ci àdduna bi. Xëy bind benn kaamil tasaare ko ci àdduna bi, ñëpp xam ne kaamilu alxuraan tey lañ ko bind. Bi nu tàmbalee ci bi bët setee ci 8 heures ba fi ñu toll ñu ngi ci waxtu 6 heures, daanaka kaamil bi li ci des bariwul mu àgg. Loolu jàpp naa ne du kiimaan ci li nga xam ne moo di ci kër sëñ Touba, ndax jamonoy sëñ Touba daana ko def. Bala noo tàmbali weeru koor ñu bindu kaamil, bala noo séentu weeru koor wala xëy dañuy xëy tey bind ko. Amal nan ko ba ci jamonoy sëñ Saliou, ba ci jamonoy sëñ Muntaxa Mbàkke, ñuy ñaan mu yàgg fi lool. Kon sëñ ki dañ lay jox rek nga daal di leeral kaamil bi ni ngeen def ba nos ko, ba bind ko, mbindin weeg taxawaay beeg yooyu.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi ak ci jamono yu tedd yi nga xam ne ci lañ nekk. Waaw, bu dee kaamil bi nga xam ne moom la ñuy bind ci kër tey, ñu koy bindee ci kër Serigne Sidi moom Serigne Abdul Qadir, ginnaaw boo xamee ne def nañ ci ay taxawaay ak ay jaar-jaar yoo xam ne yu yàgg-yàgg la, ndax defe naa bañ ko tàmbalee xaw naa diire lool, xaw naa yàgg. Léegi ñu nekkoon ci programme yooyu nag ba Yàlla dogal na tey lañ ko bind. Tey mooy bis bi nga xam ne moom lañ jàppoon ngir bind ko, incha Allah. Xam naa Ginnaaw programme yi nga xam ne tëraloon nañ ko ci mbind kaamil mi avant ñu koy bind, bari na lool. Bokk na ci rek ñi nga ginnaaw boo xamee ne teg nañ ko suñ loxo, li nga xam ne moom lañ njëkk a lijjanti mooy gan kër kilifa lañ koy kiyee, lañ koy bindee. Ginnaaw boo xamee ne gëstu nañ tamit ay kër kilifa yu bari, waaye tamit suñu xel daa mujj daj fii rek. Bañ dikkee tamit sëriñ bi daan ñu koy nangul ñu ci anam wu gën a yomb, incha Allah. Léegi kaamil bi nag niñ koy bindee, bañ xëyee suba ba tey, bu fekkee mbind bañ xëyee suba ba tey dañ koo séddale woon. Fa mu njëkk a tàmbalee rek mooy test yi, mooy ku bëgg a bind kaamil bi nag ci nan ngay jaar. Nga xam ne dañoo waxoon dañ ko i'laanoon, maanaam dañ ko yëgle woon. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a bind, defoon ci ab affiche, def daan ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a bind da ngay bind ab paas. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a bokk ci kaamil bi da ngay bind ab paas, daal ciy def sa numéro téléphone, daal ciy def sa numéro téléphone ak classe bi nga xam ne moom ngay jàngee, ndax ca daara ja nga xam ne moom lañ nekk. Kon loolu mooy manhaj bi nga xam ne moom lañ njëkk a jaar. Léegi ginnaaw buñ ci jógee nag, ci lañ dem, ci lañ toog, ci la waa laj na bi toog, daal di tànn ñi nga xam ne ñoo war a bind kaamil boobu noonu. Ginnaaw boo xamee tànn, ginnaaw buñ ko tànn tamit, ñu tànn ko ci ay qualité, tànn ko ci ay tànn woo ñoo xam ne ñu xam wàllum mbind lañ, xam alxuraan niñ ko war a nosee ak yi ci aju, ñu tànn leen. Waaye nekkul ne rek dañoo jekk-jekki rek xool ñu ñu neex rek ñu ñëw tànn ko, waaye luñ settantal la, xool ko bu baax, doog koo bind. Kon ginnaaw boo xamee ne tànn nañ ba noppi nag, ñi ñu tànn ñëpp, ku ci nekk ci ñoom dañ lay woo, daal lay yëgal bis bi, yëgal la ni nga xam fi nga xamee ne foofu lañ koy bindee, dégg nga, daal lay yëgal tamit maanaam ni nga xamee ne noonu lañ koy bindee, mooy programme bi, incha Allah. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci programme bi nga xam ne ñoo ngi koy bindee, moom la ñuy bindee. Léegi nag xanaa xam naa kon kàddu yooyu dañ ciy toftal rek di sant waa site bi nga xam ne ñooy Tanime TV, di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne tamit ñoom lañ àndaloon.
Bala noo kii nii, nga wax nu kaamil bi ngeen defee test bi ba noppi ak ni ngeen def ci concours bi, ku war a bokk ci mbind alxuraan mi. En même temps yéen benn daara ngeen bokk, yéen a bokk benn daara bu ngeen nekk, muy daara sëñ Abdou Lahad Bousso Afé. Fa ngeen nekk, ñi ko bind ñëpp raxu nu ñoo bokk jàngaloo. Ñi ko bind, bi ngeen defee loolu ba tànn ni 60 ñoo koy bind, kon ku nekk day mel ni benn isib la jël. Waaw, bu noppee benn isib boobu mu jël, mbind mi day nuroo ci wàllu yéen a bokk nu ngeen di bindee ak ligne yéen koy bindee, xët yi ñaata benn xët lay doon, xët bu nekk ñaata bind lay am. Yooyu leen bëgg nga kii la ba ni ngeen di nose fii, bu ngeen noppee kan moo leen di toppal kaamil bi, kaamil bi nan lay kii ak yooyu laa bëgg nga leeral ko.
Incha Allah. Waa kay, jërëjëf ci laaj boobu, ñoo ngi ciy jéggalu bu baax. Xam naa bu dee tànn bi nga xam ne noonu moom la ñuy tànnee, ñun dañuy xool mbind mi ni mu toftaloo. Masalan da ngay gis koo xam ne day bind, waaye ki muy roy mooy si Abdou Lahad Souhaïbou. Da ngay gis koo xam ne mën naa roy Sëñ Hamidou Lo, maa ngi gis koo xam ne maanaam keneen lay roy, waaye nga gis koo xam ne day yor mbindum waa Njaaréem. Léegi ñun nag yooyu yëpp dañ koy xam, moo tax buñ koy toftale nekkul ne dañuy jël rek daan ne Sëñ diw mooy bind alif lam mim, kii mooy bind sa yaqulu way sa laqu sa yaqulu waskur, déedéet. Waaye dañuy xool mbind yi nga xam ne dafa nuroo, nga xam ne ñoo bokk kenn ku ñuy roy, boo ko defee ñu daal leen di toftale, incha Allah, ñu toftale leen ci kaamil bi, waaw, incha Allah.
Waaye kaamil bi du nekk benn kii rek, benn façon mbind, mën naa nekk ay fukki xeeti mbind yi.
Waaw, mën naa nekk fukki xeeti.
Waaye fukki yooyu itam bu nekk da ngeen di seexale yi gën a nuroo.
Dañuy seexale yi gën a nuroo, waaw, incha Allah.
Seen kaamil bi ñan ñoo ci nekk fi ñu toll ci jëndkat yu mag yi?
Ci jëndkat.
Bindkat yu mag yi ñan ñoo fi nekk?
Ay bindkat yu mag.
Waaye ñi ñuy roy ñan la, ñi ñuy roy?
Ñi ñuy roy.
Waaw, yan xeet ngeen am ngeen?
Waaw, bu dee ñi ñuy roy de, defe naa ñi ci ëpp mooy ñi nga xam ne ñooy roy Sëñ Abdou Lahad Souhaïbou, Sëñ Lahad Souhaïbou. Waaye tamit bëri na fi lool mbindum waa Njaareem. Waa Njaareem tamit, waaw, seen mbindum bëri na fi lool.
Waaw, léegi personnes yi ñaata nit la, ñaata jigéen a ci nekk ak xale yi ci yenn âge lan toll fi ñu toll?
Waaw, bu dee personnes yi, defe naa 60 personnes la. 60 personnes mooy 60 nit. Am na ci ay jigéen, defe naa ñaari soxna ñoo ci nekk, ñaari soxna ñoo nekk ci mbind mi. Defe naa ñaari soxna ñoo ci nekk. Xale yi tamit defe naa as yi, bu dee as bi moom du tolloo. Mën nga cee gis koo xam ne ci ñi koy bind, mën nga cee gis koo xam ne mën nga cee gis koo xam ne mën naa am lu tolloog 15 ans.
Waaye tey mën nga cee gis koo xam ne mën naa am lu tolloog 20 ans, 25 ans jëm kaw, incha Allah. Yooyu yëpp bu ci nekk rek mën na ci am. Waaye am na ci tamit ñoo xam ne seeni at soreegut lool lool, ay 15 ans, ay 14 ans yooyu la ñu am, incha Allah.
Jërëjëf, kon ñu bàyyi la nga leeral li ci des ginnaaw.
Waaw, jërëjëf. Comme ni ko sëñ Mouhamed Lo leeralee rek, mu doon kaamil boo xam ne yaakaar naa 60 nit ñoom ñoo koy bind. 60 nit, kenn ku ci ne xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk même daara ji ñuy jànge, mooy Muassasatul Afiya li dirasatil islamiya, daara Sëriñ Abdul Ahad Bousso. Waaye kenn ku ci ne ak fam jàngee, bokkuñ fu ñu jàngee alxuraan, foofu dañ fay jàngee xam-xam. Ñoom ñëpp ñoo bokk ku ñuy jàngal xam-xam. Waaye ñii kër Sëriñ Souhaïbou lañ jàngee, ñii jàngee kër Sëriñ Abibu, ñii jàngee kenn ku ci ne ak daara jam jàngee. Kon mbind yi du nuroo. Waaye buñ ñëwee tamit dañuy jël kaamil bi nga xam ne mooy Hamid Lo. Buñ ko jëlee, kenn ku ci ne dañ lay jox benn isib, ñu jox la isib bu Baqara, nga tàmbalee fii daal di yem fii. Keneen ki ñu jox ko beneen isib. Buñ paree, kenn ku ci ne isib yi ñu bind noonu muy tolloo rek, noonu lañ koy toll toftalewaat. Waaye tënkuwul ne kenn ku ci ne da ngay bind sa mbind mi nga yor nga bindee noonu. Waaye l'essentiel que testé nañ ko ba xool mu doon ay mbind yu rafet. Bu kenn ku ne bindee isibam ba noppi, joxañ yi ñoo yem, kii fi mu yem kee fa lay tàmbalewaat. Isib bi fi mu tàmbalee ba fi mu yem, keneen ki baat ba ci des ba baat ba isib ba jeexee fa lay tàmbalewaat. Kon buñ noppee rek day toftaloo, ñu toftale ko. Noonu la demee, ñu tàmbalee ko ci 7 heures. Mu am ay gone yu ndaw yoo xam ne ni daanaka 12 at lañ am, ñii 13 at lañ am. Ba mën nañoo wax ne ki ci mag sax daanaka amagut 30 at. Ci mbooloo mi yëpp ki ci mag amagut 30 at. Ay gone yu ndaw lañ. Ñëpp dajee fii ci kër Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdul Xaadir. Loolu tamit di ak xéewal gu mag, ndax Serigne Abdul Xaadir kenn ku ci ne xam ne ni mu fonke woon alxuraan. Yàlla def nu Tuubaa kër yi bari na lool, waaye Yàlla defal ñu tawféex fii nii bañ man koo defee fii. Di ko sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Waaye ci même jotaay tàmbalee ko ci 7 heures ba heure bi ñuy wax ak yéen, yaakaar naa ñu ngi ci war a 18 heures. Kaamil bi daanaka noppi na. Buñ ko paree nag dañ koy dajale, dinañ ko jox ñu baree baree bare ñoo xam ne ni dañ koy wérluwaat, xool ba xam wér wér na. Defoon nañ ko daaw même heure bi, ren di ñaareelu jotaay ñu defaat ko nii. Kon daal noonu la kaamil bi demee. Buñ noppee, kenn ku ci ne isib bi nga bind, yaa koy bind, maas ko, topp ko, ñu jël lépp daal leen di toftale. Buñ leen toftale rek daal koy joxaat ñeneen, ñu daal koy saytu, daal koy tasxiix, maanaam wéral ko bu baax, topp ko. Macha Allah, di sant ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ko doon taxaw, di leen sant bu baax. Yéen tamit nga xam ne jotaay ba mu tàmbalee ba yéen a ngi koy ànd ak ñun. Yaakaar naa gis ngeen façon mbind yi fi nekk, di mbind yu rafet yoo xam ne ni ku gis xam ne ñii kenn ku ci ne beqi na ba bind kaamil. Yàlla def dajewaat ñu ci Muassasatul Afia, ñu amaat bëgg-bëgg bi dajewaat fii nii comme niñ ko defee woon daaw, defewaat ko ren incha Allah. Daaw ñu ngi ko defee woon kër Sëriñ Moodu moom Sëriñ Abdou Khadre, ren ñu defewaat ko kër Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Khadre. Kon daal noonu la kaamil bi defee demee, yaakaar naa ci tënk rek incha Allah. Bu fekkee am na leen looy laaj.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Bind nan nga si daaji fan ngeen ko jëlee? Xalima gi nan la ñuy sate xalima? Ndax ñi bind ñëpp mën na noo sat xalima, wala yéen seet nu ngeen sate xalima gi? Lan ngeen di wax? Da ngeen di wax waaw gi nan ko xëcc wala nan def nangam? Nu ngeen ci kee noonu ba mbind mi gën a nekk noo xam ne nu mucc ayib la?
Waaw, macha Allah, bu dee jëmmi munazama bi dafa yaatu. Te dafa am ay kuréel yu baree bari yoo xam ne ni ñoo nekk ci biir. Ak kuréel bu ci ne ak lam yor. Am na ñoo xam ne ni ñoo yor wàllum waañ wa. Lépp lu ñu war a amal rek lu jëm ci wàllum waañ wa, ñoom ñoo koy taxawee. Am na ci ñoo xam ne wàllum bind, bépp téere bu ñuy bind rek ñoom ñoo koy taxawee. Am na ci ñoo xam ne wàllum lu ne lu ne dañ cee am ay kuréel yoo xam ne ñoom ñoo koy taxaw. Kuréel bii nga xam ne nii ñoom ñoo yor nag wàllum kaamil bi, nga xam ne ñoom ñoo koy taxaw. Ñoom ñooy xool ci jëmmi munazama bi, daal di jël financement boo xam ne nii ci la ñuy wut ay daa, ci la ñuy wut ay xalima, ci la ñuy jënd kayit yépp, ca lañ koy def. Buñ ko indee na xalima yi, ñoom ku mën a, dañ ko waxoon daal ne ku mën a indaale xalima. Parce que bindkat dëgg am na ci ñoo xam ne seen xalima lañ mën a bindee. Am na ñoo xam ne yor nañ seen xalima goo xam ne fu ñu jëm moom la ñuy yóbbaale. Kooku bu indaalee xalimaam dañ ko bàyyee xalimaam. Waaye ku ko indaale wut, am na ñuñ fi teg ñoo xam ne dañuy sot ay xalima, waaye dañ lay tegaaleel sotukaay nga xam ne boo ci bëggee sensé dara, wala bu la sot bi neexul nga sensé ko. Yooyu tamit am na ñoo xam ne nii yor loolu lañ yor. Ñenn ñi dañuy yor wàllum séddale jukki yi, ñenn ñi yor wàllum séddale daa yi. Waaye dañ koo saytu ba defar ko ba xam ne baax na. Ndax ñi ko jiite tamit ay bindkat lañ. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne mën na bind. Ñoom tamit ñooy saytu daa yi ba xam baax na, ñooy saytu wàllum xalima yi, yooyu yëpp ñoom ñoo koy saytu. Ba nii nga leen gisee ñu wër jotaay bi, Bu ñuy bind ba tiit, ñooy wër di xool ba xam kenn ku ci ndax la nga wane woon yaa ko bind. Buñ booy bind, bu ñëwee ba tiim la rek, danañ xam ne yow mi mbind mi baax na wala baaxut. Bu fekkee bind mbind mi normalut, danañ la bàyyi noonu nga bind ba noppi. Waaye buñ noppee tamit, danañ xoolaat ñeneen ñoo xam ne mën nañ koy saytu ngir rek bañ laa dox am nañu mën a doxalee yooyu ci biir jotaay bi ci.
Jërëjëf mbokk yi, kon xam naa dañuy daal di dem ci sëñ Sidi moom sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne tey gan yu tedd yi la am, gane alxuraan la am. Ngeen ñëw ci ganu këruk alxuraan, ñëw ci weer wi tamit di weeru sëñ Abdou Khadir. Barki démb lan ko doon fàttali ko di màggal, ngeen ñëwaat fii ci weeram, ñëw tamit moom it mu jàng ki nga xam ne ku nekk xam na ne kër Sëriñ Souhaïbou fa la jànge. Jàpp naa ne jox ngeen, delloo ngeen ndaala mbattu bi ci ndaala, indi ngeen foo xamante ni ñu xam alxuraan lan, ñu fonk alxuraan, ñu ko bëgg, ngeen jox ko fi. Yal na leen Yàlla barkeel, yal na leen Yàlla def ay mag te def leen mag yi kii. Jàpp naa ne lii boo ko doon wër ci àdduna bi, kër sëñ Touba rek nga koy gis, sëñ Touba rek nga ko gis. Kon moom gi mu wax ne Yàlla moom loo na ko alxuraan, Yàlla may na ko alxuraan, Yàlla lebal na ko alxuraan, Yàlla dénk na ko, lii feeñ na ci yéen. Li suñu borom waxoon ne maay wattu alxuraan, maay wattu téere bi, mi ngi nii. Téere bi moom kenn mënatu koo defate dara, kenn mënatut a fexe ba téere bi mënatut a fitti rek di dem ak leer. Kon nag ñu ngi leen di sant baax, Yàlla na seen dund gi barkeel. Kon ñu daal di ànd rek dem ci sëñ Sidi, bu ko defee mu yëkkati kàddu yoo xamante ni yaakaar naa tey mbégte mu rëy la am, moo xamante ni mu kii maan na. Yàlla na Yàlla barkeel leen, Yàlla na Yàlla fay leen. Kon ñu jox kàddu gi.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.